Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku leen waxati waxi geste barrière, bu leen neexee fàtt seeni nopp, ndax ki war a jiitu ci sàmmonte ak geste barrière yi di Macky Sall, journal L'As bind na ne moo njëkk a sàggane, salfaañe geste barrière yi ba ñëpp teg ci seen i gët. Bil yéenekaay bi ngir gisal seen bopp ak seen i gët tournée économique bi mu doon def ci Sine Saloum ci week-end bi, mu di ca gaaw ak ca dibéer. Yéenekaay bi nee nañu tournée ba ci mobilisation militant ci la mujj, ne li ko tàmbalee Ñaaxaar ba Saroudia, jaar fi nga xamante ne ji moo di Fatick commune, Sokone wala Toubacouta, fu ca Macky Sall jaar ak cortège am rek, askan wi dagg nañu defum diiraan wuti ko, àndandoo def mobilisation. Distanciation sociale munu fa am. Lu aju ci Macky Sall ak taxawaayam, yéenekaay bi nañu moom ma woote ak askan wa ko wuy ji, amul kenn ci ñoom koo xamante ne ji sàmmonte nga ak geste barrière yi ñu santaane ngir moytu coronavirus bi. La Tribune bind ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall mi woote ak fagaru ak fàggu ak moytu ci coronavirus bi, ci tournée économique bi mu doon def ba démb ak bërki démb, Macky Sall da caa dem sans barrière. Lu aju ca Fatick, fa la njëkkee, jóge fa dem Kaffrine, jeexale Kaolack. Li gën a fës ci tournée bi muy def ci jamonoy coronavirus gi, yéenekaay bi nañu bokk na ci fu mu dem nit ñi dañuy dajaloo ànd ak moom, mobilisation am fa, ñu salfaañi li nga xam ne moom la kër docteur digle ngir ñu moytu lu lawal coronavirus bi. La mu def ji woon ca Sine Saloum, moom président national, Soleil national mi ngi ñu koy may. Bokk na ci politique yu yees yu muy nas ngir moderniser mbay mi, méngale ko ak jamono. Ci kaw loolee, sàkku na ci producteurs yi ñuy taxawal ay coopérative ci seen biir. Lu aju ci privé national bi it, sàkku na ci ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci agrobusiness. Ci journal Le Quotidien, kàddu njiitu réew Macky Sall ci xët mu njëkk ma, muy xamle ne li mu jublu ca demam ga ca Sine Saloum bokk na ci bëgg a wane ne du baykat yi rek ñoo moom mbay mi. Tournée économique bi, yéenekaay bi am ca ñaari jàngat. Bokk na ci Macky Sall ma woon ci àll ba ak it Macky Sall mi nekk ci campagne. Source A xamal ñu ne tournée économique boobee mu def, xaalisu réew mi di l'argent du contribuable fekkeewu ko, ndax ba muy dem gàngoor la àndal ci xaalisu réew mi, l'argent du contribuable. Ca lañ leen yóbboo, ca la ñu leen dëkkalee, ca la ñu leen dundalee. Wata ye leen yóbbu woon rek, gasoil ba ca dem lu mu néew néew mat na 30,000 wata bu ca nekk. Yéenekaay bi nañu tanak ba muy dem àndutoon ak ñu ndaw. Oto yi ñu yégoon du oto yu ndaw, lañ doon consommé du lu ndaw. Ministre du plan ma nga woon ak moom, ministre finance, ministre agriculture, ministre élevage, ministre économie, directeur de cabinet moom Macky Sall ak chef de cabinet. Yéenekaay bi nañu te nag booy seet bay seet sax, Macky Sall dafa bëgg a dox ci maayinu nit ñi, ndax promenade politique la defi ji woon. Munta dem Sine Saloum ne dafay nemmeeku ji ay tool yoo xam ne dara ñoru fa, dara foccu fa. Luy naw say laf di buubu sori dana la jafe. Anki dina kay mi ngi ñuy wax ne situation bi mi ngi gën di compliqué ci moom Macky Sall. Wàllu waame gi di inondation bi moo ko tax di wax. Mu gis ne donte déclenché nañu plan Orsec ci réew mi, terewul inondation yi ñoo ngi fi di gën di wullee ñaay, di gën di jàllaañu ak a jaaba jonge ci kaw askan wi. Li koy firndeel, journal bi nañu moo di ca Bakel, lii di dex ga débordé na ba lekk fa 100 hectare ak 32 ca tool ya. Ca diwaanu Matam, askanu ñoo ngi ci fitna ak jaaxle gu rëy. Assane Sylla, président Mouvement pour l'émergence du Sénégal, ni ñu ci La Tribune problème yi inondation yi ci Sénégal, lu jiin njaag Mansour Faye mooy njaag. Li am yépp mi ngi tukkee ci ni Mansour Faye yore woon mbënd mi, ne Khadim Diop ne woon na ministre, yore ko 2012 ba 2014, dara xewu fi. Serigne Mbaye Thiam mi ko yor léegi ma nga cay soog a jot. Kon bu dee am na lu xew ci diggante bi, nañu ko laaj ki newoon ci diggante bi. Diggante Macky Sall ak troisième mandat, daanaka yëf yi jeexagul, tàggale leen du yomb. Sud Quotidien nañu honorable député Aymérou Gningue, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, mu suliwaat coow li. Bi ñu ko invité démb ci émission Grand Jury ci RFM, fa la waxee ne bu ñu sukkandikoo ci yoon rek, Macky Sall am na sañ-sañu yóotuwaat troisième mandat, maanaam yoon may na ko mu doonaat candidat 2024. Sud Quotidien nañu ubbil nañu Macky Sall aw xàll ngir mu jaar ca ba yóotu troisième mandat ba noppi nag tegal ko ay ñol-ñol yu mu war a lijjanti su ca bëggee yegg. Vox Populi nañu président groupe parlementaire di Aymérou Gningue, li mu wax démb dafa leer. Ci Grand Jury la xam leen ni juridiquement yoon may na Macky Sall troisième mandat 2024. Mu ne sax du lu ñuy laam-laame, ndax loole coow lool réglé nañu ko bu yàgg. Serigne Ahmadou Gaye di juriste politiciste mel ne ku naan ko ci xët mu njëkk Source A yaa ngi wax lu la neex, ndax troisième mandat ci Macky Sall loolee du lu dagan ci wàllu yoon. Journal bi bind ne Serigne Ahmadou Gaye delloo na Aymérou Gningue place am, Seydou Gueye tegaat na Ousmane Sonko place am. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Chargé de communication bu président de la République di Seydou Gueye nee na waxi Ousmane Sonko ñoom duñu ko jox importance, ndax taamu nañu jikkoom, day saxaar rek waaye same mu tàkk. Mu ne tiitaro gis leen mag bañeel gi muy doxe dafay wane matadi ci nit koo xam ne dangaa bëgg a doon dara ci réew mi. Réew mi ak yi fi xew bés bu nekk. Ubbi wet lan Libération. Ngan di maami scandale lañu journal bi nañu moo am ca benn internat bu nekk ca Mbaaw, di benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at. Ay parents ñoo nga France, indi ko Sénégal, yóbbu ko ci internat ba mu ngi ca Mbaaw. Ndekete booba directeur internat bi mi ngi sëgg ci xale bu jigéen bi di ko koccaatu. Bés parent xale bu jigéen bi di xool téléphone xale bu jigéen bi ba fekk ca photo yu saay-saay yoo xam ne directeur internat bi moo ko ko yónnee ci WhatsApp. Ba ñu laajee xale bu jigéen bi, ca la leen nittile li xew yépp. Yéenekaay bi dañu ca lañ demee jàpp waa ji. Ba ñu ko laajee, weddiwul li xew, weddiwul tuuma yi, waaye nee na dafa bëggoon dem seeti parent xale yu jigéen bi ngir ñu may ko seen doom mu def ko jabar.
Yi ak tiis ca Kolda, ñeent ci tout tànk yu faatu foofe, ñaar ña dañu daal di lab ca dex ga, ña des ci li nga xamante ni mooy ab.
Bu fa woon. Wàllu xibaar bokk na ca ndorteelu opération bu ñu duppee Fendi ci Ndakaaru ci njiital gouverneur ab diwaan gi. Tey jii lay doon, dinañ ko daal di teeru it moom gouverneur mu dem nemmiku ji bërëb ba nu daal di jagleel ñi loru ci waame gi ci Kër Massar. Kër Massar ci boppam fi léegi 20 fan mu mën a tàggookum ndox. Loolee kilifa yu mairie ba ñooy ñi ko xamle ginnaaw bi nu nemmikoo ni ba fa njiitu réew mi demeeg léegi ñu ngi ci pompe gi ca daanaka bëccëg gu ca ne ndox mi wàññiku. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye dàqul xalaatam ñu daal di tàmbaliwaat spectacle yi ci bërëb yu 500 place, mu fekk rek mu ne ñu wàccoog mesure barrières yi di dogali fagaru. Wàllu xibaar bokk na ca tournée ci wàllu mbay bu njiitu réew mi doon amal ci diwaan yi, ni ko ay soutien am di ñi nga xamante ni ñooy farandoom. Ñoom ceetlu gi mooy dañoo def mbooloo mbumbaay ñàkk wàccoog lii di mesure barrières yi ñeel jàngoroy coronavirus. Moo waral Guy Marius Sagna daal di yëglu. Moom dafa ne ci gàttal sax askan wi ci boppam ñoom it noonu di manifester ak yëngu fa mu leen neexee. Ci technique bi Aliou Ba. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak gouverneur am Ndakaaru. Tey jii dina amal lancement opération bu ñu juppee Fendi. Fendi maanaam fexe ba taqal Ndakaaru akum ndox mu ne ci kaw plan Orsec. Ci wàllu woowu nag ñi nga xamante ni mooy parking bu stade Léopold Senghor fa la daal di départ ak lii di boobee opération. Bu ci jógee moom gouverneur ñu ngi koy xaar fu mel ni bërëb ba ñu daal di beral ñi loru ci waame gi ci Kër Massar ngir ak canc. Kër Massar ci boppam fileeg 20 fan mu tàggoo ki ndox. Loolu kilifay mairie ba ñoo ko xamle ginnaaw pompe gi boobaak léegi fa président Sall amal bam ngan, ndax gis nañ ni suba su ne ñu ngi daal di gis wàññikum ndox ma ba 40 ci centimètre. Ñu ne loolee nag dëppoowul ak gis-gis société civile ba fa. Ñoom dañoo ñaawlu politique gi nga xamante ni ci seen gis-gis dañu ko laxasaale ci waame gi. Abdou Diouf Junior.
Kilifa yi ngànk mairie ba li ñuy sàkk mooy fileeg 20 fan mu bañ a taw Kër Massar. Su ko defee jàpp nañ ne gox yu bëri daañ leen mën a génne ci ndox mi. Mokhtar Mbeng moo ni xalaatee, moom mooy chef de cabinet bu maire ba.
Ndox mi mi ngi wàcc, ndax boo xoolee ñu ngi ci 40 centimètres. Président di ñëw xam ne 25 la doon wax. Journée bu ne 5 centimètres dina wàcc, kon supérieur à la moyenne. Kon ne noonu am nañu yaakaar ni wax dëgg Yàlla ndox mi léegi mu commencé génn Kër Massar.
Kuréel gi nga xam ne teg nañ ko foofee ca mairie ba ngir muy saytu wàllu inondation yi nee na nemmeeku bi nga xam ne njiitu réew mi demoon na nemmeeku leen foofee ca Kër Massar dafa tax ba liggéey pompage yi gën a bar.
Ba nu xëyee ci suba rek dañu yónnee ay techniciens ADM, mooy ñi ŋànk seen liggéey ci wàllu projet, ñu commencé di saytu quartier inondé pour mën a taxawal phase 2, phase 3. Kon ñëw bi am na njariñ. Ba mu ñëwee ba léegi gis na ni yokk nañu pompage bi, yokk nañu aussi taxawaay bi Pastef bi.
Abdou Samad Diouf nag wute nag moom gisin ci mbir mi. Moom moo jiite mbootaay yi xeex ngir fexe ba suqali banlieue bu Ndakaaru. Nee na ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom la ñu waroon boole ci yëf yi dañ leen ca génne. Boddi boobu moo tax itam ba léegi mbënn maa ngi fay jaaba jonge.
Président ñëw na ba léegi nag gisaguñu résultat. Dañu am loo xam ne daf ñu métti te dañ koy naqarlu. Ay acteurs yoo xam ne depuis 2005 ñu ngi ci biir mbënn mi di accompagner population bi. Président bu demee ba war a ñëw tey ci banlieue, moi je pense que waroon nañ associer ñi nga xam ne ñooy les acteurs, mais dañ leen jël zappé leen. Nekkoon rek moo fi nekkaat ba léegi.
Moo ne Mokhtar Mbeng dafa gis ne jumtuwaay yi nga xam ne yóbbu nañ ko foofee ca Kër Massar tàmbali naa indi saafara ci mbënn mi.
Ni muy yokkee gaaw na, ndax am na fu ma signalé ci Parcelles Assainies ndox yi génn ci néeg cour bi moo des tuuti te mi ngi wàññeeku.
Abdou Samad Diouf gis ne yëf yi daal dañ cee raxum politique, moo taxit ba léegi dara soppeekuwul ci mbënn mi.
Te dama gëm ne président bu fekkoon ne ñu ngi koy jox information bañ ko war a jox, kon je pense que tey situation bi ni mu demee du demee nii. Tey ñu ngi teg un programme décennal pour 10 ans, ñu dem 8 ans, moo doon am un bilan à mi parcours. Loolu defuñu ko, ñu bëgg a indi un programme spécial. Techniciens yi ko war a wax dëgg waxuñu la xew sur le terrain.
Waa mairie ba dañoo gis ne nemmeeku bi nga xam ne njiitu réew mi ñëwoon na nemmeeku ji ko foofee ca Kër Massar tax na ba ñu gën a baral jéego yi jëm ci génne ndox mi foofee. Am na jumtuwaay yu bëri yoo xam ne yóbbu nañ ko fa ca gannaaw ga, waaye itam ba léegi seetlu bi mooy mbënn maa ngi fay jàbba jonge. Loolee nag moo di gis-gisu ñuy yëngu ci wàllu société civile. Ñu gis ne yëf yi daal dañ leen ci beddi te fileeg ñu ngi koy doxalee noone duñ ci génn.
Jërëjëf Abdou Diouf Junior. Xalaat bu tukkee ci kilifa gi di évêque bu diocèse ab diwaanu Thiès lu jëm ci tàqoog waame, monseigneur André Guèye woo kilifa yi Sénégal, askan wi ne ko noonu ci solidarité ak wàccooku lépp luy wàllu environnement bi. Moom évêque ab Thiès mu ngi doon jiiteem xew jëm ci fête patronale bu église Sainte Croix bu Bambey. Ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Am na ay événements yi nga xam ne mënuñu bañ a def dara, comme fête bi annuellement ak itam li ñu defal sunu xale yi, sunu ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg a jëmantu ci formation bi nekk l'abbé. Am na ay étapes yi ñu war a franchir, loolu lañ leen defal tey. Moo tax exceptionnellement ñu ubbi culte bi. Xam ngeen ku nekk tibb as tuut ci li mu am. Jàng bi mu ngi ci nag, ci paroisse bu nekk am na Caritas, am na Caritas bu diocèse bi ak bu national.
Ñun itam ñu ngi def li ñu mën ndax oyofal coono yi. Waaye inondation bi, dañoo fal ay njiit ci communes yi, ci département yi, ci itam état bi. Ñooñu am nañu seen warugar, ku nekk am na warugaram naam, waaye ñooñu ñoo gën a féetale féetoo responsabilité bi. Am nañ lu ñu def, nañu jëm kanam, parce que inondation bi won wodee na direction li nga xam ne war nañ ko def encore jàppale askan wi. Inondation moom nekkul seulement faute changement bi, waaye itam sunu comportement bi itam ci la. Kon maa ngi encouragé nguur gi ak ñëpp ñi féetewoo responsabilité bi, ñoo jëm kanam ci wàllu assainissement. Nañu setal, nañu setal, nañu naatal, nañu reboiser, nañu itam créer ndox, yoon yi nga xam ne ndox mi war na fa jaar.
Monseigneur André Guèye, évêque bu Thiès, RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Bërëb yu ñuy amalee xew, salle de spectacle yi, ministre intérieur dàqul xalaatab ñu amal fa yooyu spectacle ci bërëb yu wees yu yées 500 place, mu fekk rek ñu wàccoog dogal yi moytu gi, muy mesure barrières yi. Mooy gis-gisab Aly Ngouille Ndiaye mi doon daje ak coalition des acteurs de la musique yi doon ko yeggee seeni tawat ak li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi leen coronavirus gi dugal. Jo Maroon.
Concert yi wala sax yëngu-yëngu ci salle spectacle yi wala sax yeneen bërëb yoo xam ne mën nañ fa def manifestation bu mag, ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci mbirum musique, ñoom nag am nañu yaakaar ne seen xalaat boobu léegi mu antu. Jot nañu dajeek ministre intérieur te xam ne nañu sax daqu ko. Daniel Gomez, coordonnateur coalition acteur de la musique.
Dem nañu ci ministère de l'intérieur, expliqué ko xam loo xam ne salle yu ndaw yi moom mënoon nañu commencé liggéey, parce que restaurant yaa ngi yóbbu ba léegi, te ñoom ñu ngi respecté benn protocole sanitaire. Ñun buñ ci tegu ak yeneen recommandation bu ñu leen di indil, waaw, salle yi mën nañu commencé liggéey. Moom nee na que loolu comprendre na ko. Kon dina def lépp pour que ñu mën ko ubbi fii su fekk altine. Dinañu ñëw toog ak ministère de la santé pour mu joxe avis favorable sur le plan sanitaire. Kon bu ko defee, bu soobee Yàlla, dinañu mën a commencer fii ak semaine prochaine.
Ñi yëngu ci musique, concert wala yeneen spectacle, ñoom nag mbas mi sonn na leen lool. Li ñu ñàkk ci koppar ci jamono ji bari na lool, ñu ngi koy xayma ci ay milliards yu bari. Daniel Gomez.
Ci 3 weer yi rek li ñu ko évaluer 6 milliards la, te bu naroon a continuer nii diggante octobre ak décembre, mënoon na dem 18 ba 24 milliards. Waaye li ma bëgg a préciser mooy ñun de kiiwuñu ko, defuñu calcul bi pour que gars yi mën ñu dédommager, mais ñu ko def calcul bi pour ñu xam nag lañ fu ñuy demee, lu musique lu muy indi, spectacle la muy indi, pour ñu gars yi mën a commencer liggéey, pour ñu mën a avancer tuuti ci suñu profession. Waaw, liggéey ba daal moo gën.
Juróom-ñetti kuréel la bokk ci coalition acteur de la musique jot nañu sax dajeek ministre intérieur ngir waxtaan ci naka la ñu war a def ngir amalaat seen yëngu-yëngu. Ci altine bi war nañu dajeek ministre bi yor mbirum wérgu yaram.
Jërëjëf Jo Maron. Ñu wutali ca dëkk bi di Xonjo, mu ngi ca commune bu Daaru Xuddoos ci département Tivaouane. Askanu foofee lu nu bëgg mooy am ndox ak it ay yoon yi, rawatina ngir luñ fay defaree ka bàyyee ñu mën ko jaay feneen. Bërëb ba làqu na, amulam ndox ni nu ko waxee. Bu nu sañoon ak taxawu bu état Sénégal. Cheikh Anta Diop.
Xonjo ab dëkk la boo xamante ni mi ngi ci Mboro, sorewul lool géej gi, waaye fii askan wi fi yeewoo dañu yëngu ci wàllu mbayam dër, càmm gi ba ci napp gi. Waaye nag dëkk bi dugg fi jafe na lool, tali bi baaxul.
Du jaar ngi wala jaar leen ci wala avion ngeen jëloo, waaye nag xam nga ne moom tali moom kenn du leen nettali, ndax ci ay biir pak ngeen jaar.
Te it am ndox de jafe na fi, jigéen ñi sax ci teen yi la ñuy roote.
Ñun daal dañoo bëggoon ku ñu may ba ci biir kër, ku nekk nga xëcc sa kër ba fay facture jotee nga fay, bu tëj jotee nga tëj, ndax teen moom dafa kii bi, xam nga teen dafa kii bi, ndax yaa ngi ni def masque, xam nga loolu yëpp ragal la. Ñu ngi nii ay baadoo lañ, ci tefes gi lañu nekk, ndox mu salte bi ak lépp ñu ngi ci.
Dira Fall nag moom ci kuréel gi ëmb réseau des associations pour le développement et l'émergence des Niayes la bokk. Nee na askanu Xonjo gi de sonn nañu lool.
Yenn saay bu ñu defee mbay mi day am lompañ ndax yoon yi neexul, coppali mi tamit yenn saay duñ ko mokkal, jën wi tamit xamuñu ay bërëb yoo xam ne mën nañ koo jël ba denc ko. Am ko tamit ci càmm gi,
Loolee tax nag ay kuréel dikki fii ci Xonjo fas yéene jàppale askan wi, tëral nag ab société boo xamante ni jàppal ma jàpp lañ koy tuddee. Mamadou Sow.
Suudu meɗen SAS, société par action simplifiée la pour jàppale maanaam baykat yi, jàppale sàmmkat yi, nappkat yi. Danañ leen jëlal ay motuwaay li ñuy napp tamit ñu mu bañ a maanaam yàqu ci seen loxo.
Ndaw ñeeg jigéen ñi dañ leen fas yéene téye nag ci seen ab gox, ñu bañ di màngaani ji ba lépp loo xamante ni wàllu formation la wala defal leen ay unité yoo xamante ni meññeef gi fiy génn de ak soow mi daañu ko mën a coppar ñi ba du yàqu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Njiitu réew mi président Macky Sall jeexal tournée ci wàllu mbay mu doon amal démb ca diwaanu Kaffrine. Xamle na fa ni bërëb ba dalal service yi nguuru Sénégal di sphère administrative ba fa fileeg 6 ci weer dinañ ko dalloo ci googeeg diwaan 7 milliards ca dem. Oumar Ndiaye.
Bi 4 waxtu ak genn wàllu jotee la njiitu réew mi président Macky Sall agsi fii ci diwaanu Kaffrine, wutali nag taax mu mag mi nga xam ne moom lañ jagleel bépp service bu wekk ci état bi, ñu di ko tabax mu toll ci 7 milliards. Ci noonu nag la ñoqali wutali dëkk bii di Médina Sy. Jot na fa nemmeeku lu toll ak 500 hectare gerte yoo xam ne jot nañ ko foo bay. Ci noonu sax ci la jot a beru lu toll ak benn waxtu, amal waxtaan ak taskatu xibaar yu nekk ci bitim réew, laata nag muy jàkkaarloog yi ne ci biir Sénégal. Ci la biralee ay kàddu, yëkkati ne lu xoytoog mbay mi dañ ko soqali atum ren, gannaaw nag bi xelam dalee ci li mu gis ci diwaan bi.
Jot ko itam moo tax bi ma ne léegi nañu def plan de relance, maanaam plan boo xam ne dañuy yëkkatiwaat koom-koom bi, ndax feebar bi comme dañu tëjoon lépp, koom-koom bi dafa wàcc, nañu xool li koy yëkkatiwaat ci gën a gaaw. Te it ñu fexe ba réew mi tam léegi nag li ñuy dundee ñu koy béy ci biir réew mi. Loolu kon mbéy mi forcément daf ci am pàcc bu ama am solo, muy agriculture. Ci relance boobu la, ci relance bi tam dinañ ci gën a taamu ceeb bi. Dinañu gën a dooleel aussi wàllu pharmacie, ndax am na tey ji bu dee alcool sax foog nga jéggaane ko bitim réew, witten foog nga wuti ko bitim réew, piki ping pour ñu ping nit foog ñu wuti ko bitim, loolu jaaduwul. Donc am na suñu nga xam ne dañ décider di ko produire fii ci réew mi, mais nag du gouvernement mooy def ay usine, waaye na def facilité ngir ñi war a investir privé yi ñu mën a toog, ñu jàppale leen ñu mën a def loolu ak yenn garab yi nga xam ne.
Àdduna tamit lu jëm ci wàllu Sonacos ni ne dañ ko dimbal ci ay koppar ba mu mën a dégg campagne yu ren gii. Ba mu fa noppee nag ci la wutale Medina Baye bu daal di jébbal ak njaalam njabootu Cheikh Abdou Barham bi nga xam ne làqu na ci alxamis bi ñu génn. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Jërëjëf Omar. Ci yooyu tournée yu njiitu réew mi, ceetlu gi mooy mbooloo mu takku ci gox yenn yi daal di ko teeru. Mbooloo moom ak taxawaay ak manifeste gi ñeeli farandoom, rawatina la activité bi rafetluwul Guy Marius Sagna, ndax jamonoy mbas meeg moytu gi ak digley tere yu kër docteur yi nu ne moo waral mu ne ci gàttal comme doxeele na ni moom njiitu réew mi ku yóbbu rek daal di tegaat ci suuf lépp luy mesure barrière. Guy Marius Sagna ci jokkoom ak Hadj Seydou Nourou Ba.
Te moom lu ëpp 3 fan ngi nii ay militant wam ñu ngi def ay rassemblement, amuñu masque, amuñu dara, respecté wuñu benn geste barrière. Ñu jàpp nag ne mënuñu nangu mu am ñaari Sénégal, Sénégal boo xam ne ñenn ñi dañ leen di tere manifester di mbubboo mbas mi, ñeneen ñi nga xam ne nag d'accord ñoom mun nañ manifester, mun nañ rassembler. Moo tax ma ne askanu Sénégal fu nekk fu mu nekk ci Sénégal te am loo xam ne métti na ko, bu yóbboo na jàpp ne bés dikki tey kenn tereetu fi kuy manifester, kenn tereetu fi kuy rassembler, ndaxte président Macky Sall moo ko wax ci jëfinam, moom ak waa parti yoom ñoo ko def. Donc nit ñi nañu à partir d'aujourd'hui bu ñu respecté ti li nga xam ne ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo ko wax ci ne bu leen manifester, ndaxte Aly Ngouille Ndiaye ci boppam mu ngi xool militant Macky Sall fële ca Fatick, fële ca Kaolack, fële ca Kaffrine, ñuy mobiliser wu di rassembler wu, te loolu du dëgg du yoon.
Guy Marius Sagna. Diwaanu Kolda awtiis ñeent ci gune yu fa faatu, ñaar ña lab ci li nga xamante ni mooy ab déeg gu fa, ñaar ñeneen ci li nga xamante ni mooy dex ga fa di fleuve Casamance. Askan wa mitit lu ko lool, bu nu sañoon sax ñu yeggale ñu ne liggéey ya ñeel pont bu Kolda. Abdoulaye Diallo.
Ñeenti gone yi lab ci 2 fan fii ci Kolda, muy jéeyo bi lëmbee xibaar yi ci diwaanu Fuladu. Ñaar ñi dañoo lab ci ab kamb bu carrière suuf, ñaar ñi ci des daldi lab ci dex bi jaar ci diggu dëkk bu Kolda. Birane Dieng mi topp ci kiy jiite sapeur pompier yu Kolda ak ay ñoñam ñu ngi fa woon.
Parce que mine de rien 2 jours on a quatre cas de noyade. Loolu moom yéeme na ci dëkk bu mel ne Kolda.
Yàlla ak sapeur pompier yu groupement de recherche en profondeur bu Sédhiou moo tax ñu gis néew aji ndem si yàlla yi. Bi la jeeyoo mooy delloo ca boy boy ga ñaxtu yi askanu Kolda yàggoon a ñaxtu ngir nguur gi tabax fi ay pont fu askan wi mën a dem ak dikk, te ñu jekkali tabaxu pont Ilel bi nga xam ne tàmbali nañ koo liggéey depuis 2006, waaye ba léegi tabax bi munta yegg.
Donc fii moo gën a gaaw, fii moo gën a gàtt, mais amul pont.
Effectivement, auparavant, il y a eu toujours des noyades ici.
Mu waral ñuy joytu ci kanamu njiitu réew mi, le président Macky Sall.
Ñu ngi ñaan son excellence le président Macky Sall mu jeexal ñu pont bi. Ñun am nañu yaakaar ne président Macky Sall bu ci taxawee rek, pont bi dinañ ko jekkali.
Ñu dimbal ñu ci pont Ilel. Pont Ilel, encore une fois, programme Kolda 2006 dañ ko tàmbale ba léegi pont baa ngi nii. Vraiment, pour éviter ces genres d'accident là, ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu achever pont Ilel. C'est le cri de cœur non seulement de Ilel, mais cri de cœur pour Kolda lépp, pour Sénégal lépp.
Ak taw yu bare yi fi daanu ci fan yi, gox goxaan yu bare yu diwaanu Kolda, dem ak dikk bi dafa jafe lool ngir ay yoon yi dagg, ay pont yi ndox mi muur wala ay pont yi màbb. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Bismillah.
Nu tàmbali ak wàllu lamb ji. Coow li bëri na lool ci réew mi ci kan moo war a utu docteur Alioune Sarr ci boppi CNG bi yore wàllu lamb ji. Bu ñu sukkandikoo si kuy yëngu ci wàllu woowule te am ca xam-xam, nee na daal ci biir kuréel googa di CNG am na ci ay personnalité yu war a mën a matee taxawaay bi ba ñuy takkaleen googa ndombal tànk, waaye waruñoo jox lamb ji koo xam ni bokk ca mbaa mu jox ca, ndax la muy yàq moo ëpp la muy defar. Abdoulaye Dembélé la ñuy déglu.
CNG, jàpp naa ne ñu ko war a jiite bëri nañu, parce que déjà ci milieu bi ñu nekk nii, composante boo gis am na foofu ki nga xamante ne am na xam-xam bi, am na bëgg-bëgg bi pour mun a avancer loo suñu lutte sénégalaise. Mais jàpp naa ni ki ko war a jiite dafa war a nekk benn personnalité bu am xam-xam, am xam-xamu tubaab ba pare am xam-xam aduna. Dafa war a nekk ki nga xamante ni tamit am na benn stature intellectuelle ak morale, maanaam doon na ki nga xamante mu war a doon ki nga xamante ne amul benn faute bu mu def dans la, maanaam casier judiciaire war na mun a vierge, mu nekk exemple, mu doon ki nga xamante ni dafay am écoute ba pare nekk quelqu'un qui prône le consensus. Waaw, bëgg làmb, maîtriser li nga xamante ni moom mooy environnement làmb. Xam nga, citer ay tour mun na tax sax nga wàññi certaines personnes, mais lu ma mën a wax daal mooy ko ci biir làmb, mais ci biir CNG bi ñi bi ñu am nii ni am na fa ay nit ñu am charisme, am personnalité, bëgg-bëgg pour jiite làmb. Mais au delà sax, autour de la lutte, am na ñeneen nga xamante ni ñu ngi ci ay écuries, ay borom xam-xam lañu, jàng nañu, bëgg nañu làmb, xam nañ ne bu ñu leen ko joxee ñu teg ko ci yoon, parce que bëgg-bëgg bu ñu am ci làmb la.
Kon coow la dina wuññi ci weeru octobre ji di ñëw, ci la ministre des sports ji war a wax ani ñan lay yeesal kóoluteem ngir ñu daal di seere googule CNG. Ñu fàttali ni CNG ña fa nekk ñëpp kenn du leen fal, kenn du leen fal ci wàllu wote. Ministre bi mooy jël big ak fay dénk leen googule ndombal tànk. Football ba ci bitim réew.
Fal, dañ leen di tànn.
Dañ leen di tànn, ok, tubarkàlla. Tubarkàlla, mu nga noonu. Ñii itam dañ leen tànnoon démb ngir nu mën a joyanti taxawaay bi Paris Saint-Germain am, mooy ñoom Mbappé, Neymar ak ñooña. Lañ leen doon doyee mat nañ ca tudd mat ca tabaski, ndax dañu daal di fekki Nice toskoro ñel ko 3-0. Strasbourg moom dafa daal di daan Dijon 1-0. Xale bi di Ibrahima Niane, doomu Sénégal nekk ca Metz, démb la sàppali na ñaari yoon ñii di waa Reims yi ba tax ñu door leen kon dóor 2 bal si 1. Ci fële nag di réewub Angleterre itam, Sénégalais beneen di Sadio Mané, gannaaw ba mu fubalee bu njëkk ba dugalul, démb wane na boppam ci digganteem ak waa Chelsea, ndax ñaari bit la daal di kon dugal. Benn bi dafa ko mbëkk, beneen ba mu daal di siif góol ba lakk seen i caax, ba tax waa Liverpool am ndam 2-0. Ñeneen itam ñu noggatu bu baax ñii di waa Southampton, mooy waa Tottenham, 5 bal si 2 la ñu mujjee kon dóor. Song moo dugal ñeenti but ya. Bu nu xoolee kon ci classement bi foofu, Leicester, Everton, Arsenal ñoom ñoo nekk ci classement bi, ki jiitu, ki ci topp ak ki ci toppaat. Liverpool ñoo nga sa ñeenteel bi place. Ñi faree Real de Madrid démb seetaan nañ seen équipe bi tàmbali ak tembo, daa tëwoo ak waa Real Sociedad, ndam demut ndam dikkul, kenn dugalu ca. Leipzig moom ca Allemagne taskoro ñeel na équipe bu Mayence 3-1. Leverkusen tëwoo ji ak waa Wolfsburg, kenn ci ñaar ñooñu amut ndam. Ñii di waa Juventus ak Cristiano Ronaldo am nañu ndam itam démb, dañu daal di daan waa Sampdoria de Gênes 3-0. Ronaldo dugalaat na. Kii nag di Genoa moom moo daan Crotone 4 bal si 1, ci waxtu boo xam ne Naples bu Kalidou Koulibaly itam tàmbali na ak ndam, ndax dañoo daal di daan démb ñoom équipe bu Parme boobu. Nag nee nañu Insigne ak Mertens ñoom ñoo di ña lakk daay gi ca googee match, Assane.
Jërëjëf Malal. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ak chronique beeg wàllu culture ak Fama Dione.
Daleen ak jàmm.
Dañuy màggal 40 atu carrière artiste plasticien bi di Kalidou Kassé. Moom nag am place wu am solo ci histoire Sénégal jëm ci wàllum art ci Afrique ak àdduna wërngal këpp. Ñu namoon ko amal àjjuma, mujjantal gi xew-xew yi daañu ko amal tey ci altine gi. Di nag ab événement boo xamante ni dina wane ñetti xar kanamu Kalidou Kassé, di artiste, entrepreneur, nekkit ab jàngalekat. Màggal gi nag daañu ko marqué ab ay événement yu bokk ci exposition ci musée de civilisation noire ak ab conférence. Amadou Sow mooy turam, nekk ab artiste bu engagé wu ci goxam bi di Diamniadio. Am the Best noonu lañ koy woowee ci kaw scène bi. Am na ñeenti album yoo xamante ni génne na ko, waaye nag lu ci ëpp day ñaawlu nu ñu yàqee Diamniadio, nee na ndax li ñu ko def ab pôle urbain. Abdou Diouf Diagne la ñuy teewlu.
Ñun ñoo dëkk ci xalaat te du ñu ndoy baana. Ñun la gaay yi luusi bu pôle urbain bi nekkee jëmm, ñun la dàll dossier.
Ci morceau bi Am the Best, turam dëgg-dëgg di Amadou Sow, di way Diamniadio gu yàgg gi, gox bi nga xam ne dafa ñàkk lu bëri ci wàllu jumtuwaay bu ñu ko méngalee ak Diamniadio bu yees bi nga xam ne njiitu réew mi moom moo ko sos.
Booy xool tey jii nii, pôle urbain bi mooy Diamniadio bi nga xam ne dañ ko defal benn promo spéciale, alors que beneen Diamniadio bi mooy bi population bi de benn contraire la par rapport ak li xew foofu noonu. Tey jii nii mooy Diamniadio bi di souffrir, mooy Diamniadio bi amul camp sapeur pompier. Tey jii bu fi oto fiiree nit, dina toog 3 heures de temps ci kaw tali bi pour sapeur yi jël si ko.
Nekkoon ndongo ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci département bu histoire, Am the Best tamit daal dinay wane boppam ci xeex jàngoro ji di coronavirus. Ab single la génne bu mu duppee Corona demal ñibbi, te ñu mën koo gis ci YouTube.
Maanaam jeunesse bi, ça va leur permettre ku ko seetaan rek, tu sauras que feebar bi lii moo koy joxe, lii mooy tax nga moytu ko. En plus aussi engagé wu nañ ci beneen façon, ci côté social, def nañ ay dons.
Nekk ku fonk te jege lool Baaba Maal, ki nga xam ne nekkoon na demi-finaliste ci concours Flow 2016, dafa fonk lool caada. Moom mi sax mu daal di jëlaat woy wi nga xam ne mooy Yelo Yelo, te ki jiite Dande la ñol la daal di woon koy way.
Comme ni ma koy waxee ci sama son Yellow Yellow bi rek, African Black Skin, xam sa bopp, mélanine di la aar, naaj du la sonal, ceeb wàllo dugub mu xam sa bopp, consommons local, suñu tailleur bi ñu solal. C'est juste rek pour appeler les gens à ce que xam nga ñu def retour aux sources.
Teg ab festival bu mu duppee Sama Sayit, lim si jublu di jox loxo ñi nga xam ne ñooy artistes yi nekk ci underground bi. Am the Best mu ngi làqatu fenn ci biir Diamniadio gi nga xam ne fa la juddoo, ngir rek daal di mën a am inspiration.
Bala ñoo jeexal, xam leen ni coalition des acteurs de la musique, ki nga xamante ni moo di ministre de la santé dina leen dalal tey ci altine gi. Waxtaan wi nag di am jamono joo xamante ni ñi ngi laam-laamee ubbiteeg salle de spectacle yi. Li moo nekkoon seen chronique culture, ba ëllëg ak jàmm.
Incha Allah Fama, jërëjëf. Ñu ànd ak Mamadou Oumar Ba ci Coro News.
Doomu britannique yu jofewul dogal bi nga xamante ni njiit yi jël nañ ko, maanaam képp ku amee mbas mi nga ber sa bopp, alamaan bi war a toll ci 10,000 livre sterling dina dal sa kaw. Russie doon ñeenteeli réew bi nga xamante ni foofee la ñuy amee mbas mi gën a bëri. Tey ji nag am nañ lu toll ci 6,055 nit yi amee mbas mi foofee. Ca Espagne, ville bu Madrid bi nga xamante ni mbas mi am na fa doole bu baax, ñi ñu saytu seen yaram gis ci feebar bi bari nañ lool, tax ba dem ñu fees ci lalu hôpital yi ba benn desatul. Kon nag ñi si yokk rek maara daytaali. Jëwriñ bu ñu dénk koom-koom ca réew France di Bruno Le Maire, moom mu ngi xamle ne dafa amee mbas mi di coronavirus, waaye daal mu ngi sant Yàlla bu baax. Feebar na naam, waaye amul benn symptôme bi ñu gis ci moom. Teg ci itam day ber boppam ci lu mat benn ay bés. Réew bu Pologne moom gulet tey ji mu am ci lu toll ci 1002 nit ñu amee mbas mi. Belgique ak réew Espagne ak Suède bokk ci réew yu gën a bari ay nit ñu amee mbas mi ca Europe. Italie moom askanam dafa mel ni talatul mbas mi, ndaxte dimanche bi démb dañoo rek wutandi yoonu bureau de vote yi ngir woote li ñuy woowee référendum ñeel seeni député yi, ci jamono ji nga xamante ni mbas baa ngi leen di jaaxal. Fi mbas mi sokkee ko di réew Chine, tey ji am nañ lu toll ci 14 nit ñi amee mbas mi. Ñoom ñëpp nag amul kenn ku dëkk foofe, ñëpp dañoo jóge feneen indi ko foofu. Moo tax nag lim bi toll tey ji ci bi fa mbas mi génne ba léegi lu toll ci 2720 nit ñi amee mbas mi. Commission nationale bu santé foofe moo xamle li nu mel. Ay junni junni nit ñu génn ci mbedd yi ca capitale Argentine di Buenos Aires. Ñoom dañoo ne dañoo sonn ci raxas loxo yi, takku masque yi ak li ñuy woowee distanciation sociale. Kon nag ñoom jël nañ dogal ne dootuñu ko def. Règle barrière yooyu sax bàyyi nañ ko ca Madagascar bi ñu noosee ne dañuy tàmbali ubbi activité yi ba léegi. Askan bu Tananarivo moom lijjanteetul corona, lu leen neex la ñuy def.
Ci réew bi nga xamante ni mbas mi gën na fa def ay jéeya, koom-koom bi dafa daal di nërmeelu. Moo tax nag ñu bëri ñi nga xamante ni dañoo ñàkkoon seeni liggéey ñeel mbas mi te ñu war a toll ci 40 million doomu américain mënatuñu, amatuñu itam lu ñuy fayee seeni loyer.
Mu nekkoon kon Oumar Mbow ci njumte Mamadou Oumar la ñu annoncé, waaye Oumar Mbow la ci boobu liggéey ñeel tolluwaayu Coronavirus ci àddina. Ñu koy gërëm bu baax, Oumar.
Savon de Marseille Alphé.